Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Lamb ju mag moo amoon foofee ci arène nationale ci diggante ñaari espoir yoo xamante ne lamb daf leen yaakaar, muy ki nga xamante ne mooy Ada Fass di mbëru Ndakaaru ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye di mbëru Caaroy. Gannaaw face à face yu tàng yoo xamante ne jot nañ ko def pour jaay seen combat, ba waral combat bi nga xamante ne moo diggante woon, moo doon dox ci diggante ñaari xale yooyu am ampleur bu mag. Ki nga xamante ne mooy Coly Faye ne woon ki nga xamante ne mooy Ada Fass dinaa la linjaa, Ada Fass waat ne dina ko daan. Ci loolu nag jot nañoo laale ki nga xamante ne mooy Ada Fass di mbëru Ndakaaru daal dinay daan ki nga xamante ne mooy Coly Faye jël bu set bu amul benn werante. Lii lañ leen indi loon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné wu te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification yi pour mën a jot lépp li nga xamante ne mooy information à temps réel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.